Bamba war naa jaam ne leen jaajëf Borom Tuuba.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ñu fekk la fii ci Touba, ci résidence Khadim Rasoul, ngeen di waajal màggalu ko Touba gi. Lan ngeen di waajal ko tey?
Sant la sëñ Bamba Yàlla moom dong la ñuy waaj. Sëriñ Touba ngi ci biir Cheikh Mahamadul Muntaxa, kilifa yaa ngi ñëw fas yéene sant la sëñ Bamba Yàlla. Li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, loolu la waxoon, lépp a ngi fi.
Ñu gis depuis démb ba tey ngeen nekk fii, kilifa gu ne ñëw fi, homme politique yi ñëw nañ fi, président ñëw na fi ak ñeneen ak ñeneen, lépp rek ngir 18 safar.
Waaw, lu baax fi ne, lu baax fu mu ne am aw yoon. Serigne Touba day njariñ lu àndul ak lor, njariñ lu àndul ak lor nag fu mu ne ku bëgg a jariñu tey ak ëllëg ñëw fi. Moo tax président ñëw, ñëpp ay ñëw, amul tey benn këru diine bu des. Ëllëg ci ngoon këru diine bu nekk daañu lay jox kaddu nga wax. Sëriñ bi def ne woon ku ngeen gis baatub laa ilaaha illallaah di génn ci gémmiñam bu leen ko noonu. Kon Touba njariñ rek a fi ne, ku ñëw nag am ci waaw.
Ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Ci kër Serigne Mountakha nga ñëw di ko ziyaare ci waajtaayu màggal gi. Bi nga ñëwee ba Touba, lan nga yëg?
Yëg-yëg bi ma daan yëg rek saa yoo ñëwee Touba, nga xam ne Serigne Touba moom ngay yëg, ndax màggal gi bés loo boo xam ne la kenn koo xam ne mën nga ko rek wala nga tal ko, waruloo ko rate, nga ñëw siyaare ko, siyaare sëriñ bi ko fi toogal, muy tey jii Sëriñ Mountakha représenté fi Sëriñ Touba. Kon nag dañuy am mbégte ak xel mu dal ak yaakaar, loolu la ñuy yëg, te xam nañ ne fu ñu ñëwee fii Yàlla jàppale ñu, may ñu wér, may ñu fan wu gudd, may ñu jàmm ju yaatu bu law ci réew mi. Di koy ñaanal sëriñ bi moom tamit, ndax mooy yaakaaru ñëpp. Xam nga fii àddina yëpp fi nekk.
Ñu nemmeeku ni fan yii Sénégal jàmm am na fi diggante président Macky Sall. Loolu yow ba njàngatee en tant que Sénégalais, en tant que doomu jullit, ndax Sëñ Mountakha Mbacké loolu la ko defoon.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla, ndax jàmm ci la lépp xaj. Di ci delloowaat njukkal Sëriñ Mountakha, Sëriñ Touba, di nga xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xaar. Donc jàmm bu fi bu ñu ñàkkee jàmm, ñëpp di yaakaar jàmm, di ko bëgg, mu ñëwaat jaare ci bésu Sëriñ Touba muy Masaalikal Jinaan, jaarewaat ci Sëriñ Touba ci boppam muy Sëriñ Mountakha mi toog. Dañu koy ñaanal, di sant Yàlla, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak baraka ci lépp lu mu jublu. Yàlla na ci Yàlla def barke.
Bamba war naa jaam ne leen jaajëf